Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu.
Mbokk yi nag, tey day bis bi nga xamante ni dañuy fàttaliku xéewal. Fàttaliku xéewal nag mooy fàttaliku bés bi nga xam ni ci la ko tedd ki di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké gane woon àdduna ca Daaru Salaam. Bis boobee nag di bisu ndimbal, di bisu tawféex, di bisu faj aajo. Ñu nekk nag fii tey ci kanamu kenn koo xamante ni suñuy màndarga bëgg Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké mën nañu koo jël muy royukaay. Suñu xool ki oyof oyof, mën nañ koo xool ci sëñ Cheikh Oumy Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. Lépp loo doon xool, ñu ngi loo doon nettali sëñ Fallu, soo ko xamul ci sa gis jëmmam ji, ni muy doxeek ni muy waxeek ni muy jëfee, da nga xam ni sëñ Fallu noonee la doon jëfee ndax jëmmam ju tedd ji. Moo tax nag bi ñu ñëwee, kii di sëñ Abdou Lahad Bousso, ñëpp xam taxawaay moom tamit ak pas-pasam ci liggéey sëñ Touba, bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma, yore lépp lu jëm ci wàllu extérieur ci daayira bi. Moom bi mu ñëwee itam ci sëñ bi, sëñ bi ni ko kaddu gi yaa ko amee, yëkkatil kaddu. Sëñ Abdou Lahad, ginnaaw bu la nuyoo si Yàlla pare, wenn kaddu nga ñu tëkkal ci bésu tey bi ak jëmm ju tedd ji nga xam ni moom nga fekk si fii tey, ñu fekk si ko ñun ñëpp, muy sëñ Cheikh Oumy Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Fadal.
Sunu borom mi ñu fekkale bis Cheikh Mamadou Fadal, mu doon bis boo xam ne ku Yàlla sunu borom dogal mu dox ba yegsi ci yow, war ngaa xam ne Yàlla womatal na la xéewal, andil la ko sa wet. Mu doon bis bu ñuy jariñoo, bis bu ñuy mucce, bis bu ñuy amee xéewal adduna ak alaxira. Ndax Cheikh Mamadou Fadal doon gi mu doonoon Serigne Touba, waaye nag jikko yi mu yore woon, nga xam ne benn jikko benn bu ci nekk rek jar na sëñ Fallu bu doonutoon li mu doon sëñ Touba, doonu taalibe bi rek, lu te lu nit di am sëñ Touba doon ko ci am. Ndax Cheikh Mouhamadou Fadal ci bari njariñ ci ñàkk lor, li muy bari bari, sëñ Fallu ma waxoon nangam, moo ma defal nangam, waaye ba ma amee nangam sëñ Fallu ma ko xañ, musuma koo dégg. Kon nag loolu jikko yu baax la yoo xam ne yu ñu war a roy la. Kon nag li ñuy def rek mo ñun ñaanal la ci bàkk Sëriñ Tuubaa ak bàkk bis borom bis bu tedd bi, Yàlla ñu Yàlla téyel suñu téele ba dara du ko yàq, Yàlla ñu yàgg guddal suñu fan, may ñu wér bañ mën a yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di sant mbokki téele bi yi ànd ak yow ci liggéey bi, ndax gis naa ne waxtu wu nekk saa buñ fi ñëwee danañ yëg ne ñoom kenn ku nekk njàpp fenn, te fii lu fi waay def ñun jàpp na ñun nga ko defal. Kon nag sëñ bi ñu ngi ñaan taalibe yi, Yàlla na leen Yàlla may wér ak fan wu gudd ak xéewal, ndax taalibe yi moom bépp nit bu ñuy gis di dund sëñ bi ci yow duñ doyal ci yow. Gis giñ la gis di dund sëñ Tuubaa rek moo tax doyaluñ ci yow. Kon ñu ngi lay ñaan Yàlla na Yàlla may wér, may la fan wu gudd, musal ci ndog ci defal ñu ko ci bàkk Seex Xaadim.
Ni mu ko waxee rek, taalibe laa doon man, ndax sëñ Tuubaa moom laa yaakaar, sëñ Fallu yi sama sëriñ. Li tax nag mooy lam amoon da ko jox sëñ Tuubaa, lam desee ko su néew mooy ñu doon fas yéene doonu dongo rek, ñu ne cee kënjëng kënjëngi nag. Waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Woote nag daraa wax naan daa yomb, te ko woote des na la wuy si, waaye kuñ wuy si Yàlla nga xam loo leen doyee. Noonu nag bis bi rek la ñuy woote, ndax sëñ Modou Moussa Falilou moo ko daa defal boppam jamonoy sëriñ bi, sëñ bee ko daa defal boppam. Ba mu ko gisatut, sëñ bi feeñu ko di ko def loo. Ba mu demee di ko def ba yàgg, mu ne nag kenn ku ne na koy defee këram. Yàlla na ko Yàlla fayal. Cheikh Mamadou Lamine tam Yàlla fay ko, ndax yàqu ci dara. Sëñ Abo mii nag moom day sunu sang ci ñaar, Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa tax. Kon Yàlla fi yàgg te wér. Jàng nañ fi 300 kaamil ak 43. Daal di ko jàng ku ñuy wax sëñ Baaba Daraame, dëkk ca Touba Pakacaar, moo yor fii daara ci Jannatul Mahwa. At mu jot bu weer wi teraw lay tàmbali, bu xëyee juróom-ñaar, bu ngoonee juróom-ñaar. Fii lañ ko tëjee ci suba gi. Kon lan ca jublu nag mooy mag ñi rek. Cheikh Mamadou Fadal moom béruwut, sëñ Tuubaa tam béruwut, Alaaji Malick béruwut, kenn ko bere ci ñoom amul. Kenn ku ne da ngaa nekk fenn di kapp kapal xeet yoon bi rek. Waaye donga yii nag nun sëñ bi, rawatina nit ñi, luñ leen di fayee nu njabootu sëñ Fallu ñu amul, ndax fi nin nu def la ak niñ def sëñ bi. Te kenn ku ne na nga nam def sa kilifa, boo sañoon loo man danga ko defal, te mënuñu dara nag. Waaye nag Yàlla nañ taseeg ngërëmul sëriñ Tuubaa mi moom lépp. Ba muy dem nag kenn du ko ca fekkut menu moom dong, waaye booba lam mooñaale ca lañ bokk noonu. Kon nag ki nu boole ci moom, nit ñi def ko nii te ñun amuñu lu ñu leen fayee, bàyyi nañ leen rek sëñ Tuubaa rek. Yàlla nañ ko teewee nag déwén.
Tey ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di jël si yu mel nii, ñi leen yebal lañ ca jublu, Yàlla na leen Yàlla fay, la ca desit nag Yàlla na yokk rek.
Moo tax ab julit war nay jëf te boole koog yéene, loola mooy ngir ma dee leen jëf te boole koog yéene muy doo jëkk a karaam ni soo kaay leenam kaw feela daanaane moo taxoon mosul leenam bu guddee mu dem diiwaan ba aras di waxtaani naan ta kaw fe ak leer ya moo taxoon mosul leenam lee yónneen bi ñëw di ko rekku mu mel ni kiimaan mu ran koy ngeniil ndaw ngoolaan mu deewal saamaan muy woolu ay jabar ak naa jooju doom dema waar tànk doom demal banu fi soxna saadu ak waar soxna Jaara yom nga ndam te yaa gore maam soxna ba sun maam ji yor borom ngeniil li te fiiñul jafe na cib jaam masala dox di waxtaani soxna Jaara masala dox di waxtaani masa jóg di seetaan.
Nag ñu nekk ci bisu am solo bi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku gane àdduna ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu nekk nii nag ci kër Serigne Ahmadul Badawi Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. Yaakaar naa nag Serigne Ahmadou Badawi moom suñu waxee këram, jotaayub xam-xam ak ñooñ xam-xam waa ahlul Quran, ñoom ñëpp fii seen balluwaay ak seen wàccuwaay lay daal di doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di jël nuyoo boobu di ko jox Serigne Ahmadul Badawi, mu joxal nu ko Sëñ Abo Baraka mi nga xam ni moo fi Cheikh Mouhamadul Fadal. Noo ngi koy nuyu mook njabootam gépp, nga rakki Cheikh Mouhamadou Fadal yëpp tam. Waaye nuyoo yëpp nag dañ koy delloo ci loxoy Sëñ Ahmadul Badawi Mbacké mi nga xam ni moom lañ nekk ci këram, muy kenn ci njabootu Cheikhul Khadim, waaye di kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadinil Fadal. Ñëw ci bisam bi nga xam ni mooy bisu waajuram bi, di bis bi nga xam ni ci lañu Yàlla joxe Cheikh Mouhamadinil Fadal. Ñu fas yéene jël ay kàddu di koy jaarale ci Istikhama TV, nga xam ni télé la boo xam ni àdduna bépp ñu ngi koy seetaan te askan wi la fi nekkal. Di gërëm sëñ Moussa Diop ak ñi ñu àndal ak waa Istikhama, di ñaan Yàlla yokku leen ci barke sëñ Amadou Badawi mi nekk ci këram. Di wax ni sëñ Moussa, tey jii lay ci lanu Yàlla joxoon Cheikh Mouhamadinil Fadal, waaye dafa am ay tànn yoo xam ni borom bi da ko koo tànnal Cheikh Mamadou Fadal bi mu koy indi. Bokk na ca Cheikh Mamadou Fadal ajjuma la ñëwoon, màggal ren gi ajjuma la ñëwaat. Kon mel na ni dafa delluwaat cosaan, te sayyidul ayyaami inda Allah yawmal jumaa. Kon sang bu mel ni Cheikh Mamadou Fadal bu jaaree ci sang bu mel ni ajjuma ñëw àdduna, loola wërta jaaxal ñenn. Ñaareel ba mu jëlaat weer wi nga xam ne mooy weeru rajab, boole ko ci ñeenti weer yi nga xam ne da leen a jox worma ca suratu Tawba, ba noppi wax ni man Yàlla lépp loo xam ne wormaal naa ko, ku ko màggal am nga ak pay.
Soxlaal wata muy daw ku nekk ngay teeral ruy ba mu daa jox Maam Moor moo waral kabe suukar koog ya moo di sun kaas yi ndax nguur ga amul puutar njalla mu daa jox Maam Moor moo waral mu rii sow koy soosu doo baabal soxna Jaara.
Mbokk yi, ba tey nag ñu wëyal nekk fii ci kër Serigne Ahmadou Badawi Mbacke ibnu Cheikh Ahmadul Fadal Mbacke. Yaakaar naa bi nga xamante ni sëñ Xaadim Ndiaye yëkkati na kàddu yu am solo yi nga xam yëkkati na ko, sëriñ bi itam am na ku yàgg ak moom koo xam ne yaakaar naa moo tax sëñ bi ne yëkkati kàddu boole gi di boole goo xamante ni ay kilifa la bàyyi ko ba ci ñoom ñii. Kon jox ko kàddu rek mu indi présenté wu, wax turam ak itam digganteem ak sëñ Ahmadou Badawi, lan moo ko sabab.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man Alioune Seck laa tudd, ñu koy wax Ale Seck. Yàlla dogal nag ma nekk fële ci Jibuti, ci ndigalul sëñ Modou Bousso. Mooy sama sëriñ, moom laa nekkal foo nekkaloon foofu. Waaye sëñ Ahmed mii moom la daan yebal ba mu nekkee Keer la ko ni woon bu Kazu Rajab jotee na nga dem ca Aliou ngeen defe ko foofu. Ñu ko fay def ak moom di ko fay at mu jot mu ni ko demal. Waaw, mu mel muy koo xam ne kii dëkk ba nit ñi mel ci moom ak yoonu sëñ Tuubaa nam fa gënee am doole, moom sëñ Ahmed mii ci la bokk. Kon nag moom moo taxoon bu ma ñëwee fii buñ ma wax lool dinaa jéem a wax lu mu xam. Waaw, sëñ Ahmed yàlla na fi yàgg lool ci wér. Te firnde ji booba sama doom ji juddoogul woon. Te moom laa ko tudde ba mu fay ñëw. Waaw, mënuñu koo fay. Yàlla na fi yàgg lool te wér ci barke Borom Tuubaa.
Moom ki nangu woon xaadam te si gël kër maaram soxna Jaara mi war na tax jigéen nangul sëriñam boole cem du kat ak xel.
Jigéen mu di yaaram soo jaara mi war naa tax jigéen sanal góoram yekk say takkaay di ko jox. Jigéen mu di yaaram soo jaara mi li mu am sax jigéen mënu koo jëf, waaye nangu ak yéene daanu dolli pay kuy jëf. Keel ba mu teeloon maa moor ba fanaani caa tawte moo di sàkketi weñ yi war na kànkaar saate surux yam defal maa moor moo waral tabax jiital ak basang bu ñuy tooyal kaaba gaa nga Tuuba.
Waaw, nag li ñuy santaal rek mooy guddi gi li ci war, koo ci mën nga def ko rek nga def ko. Loo man ci ñaan ci ay salaatu ala nabi, ay lixlaas, loo man ci lu baax nga def ko. Say bernde, ay bernde rek lépp rek guddi la gu xam ne gu tedd la goo xam ne ci Yonent bi la bàyyi ko, ndax ci la ko suñu Borom woon ci boppam, rañaane ko, nga xam ne muy guddi gu tedd, ndax loolu moom tedd nga ak màggaay ak xéewal ak njëriñ mënu ko weesu. Moom itam Cheikh Moussa moom ñoo ngi koy ñaanal Yàlla su Borom yokk ay leeram fa mu tëdd ak Cheikh Ahmadul Khadim. Ba nuyu itam ñi nga xam ne mooy waa réew mi yëpp ak taalibe yëpp ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, bàyyi seen yitte ak seen lépp, ne ci waañ wi di toggal nit ñi, di leen jox ndox ak naan, di leen jox ay xéewal, di ko fanaan, di ko yendoo, di ko fanaan. Kon nag ñoom ñu ngi leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex ak Cheikh Ahmadul Khadim. Léegi nag li ma bëgg wax rek mooy réew moom coow li bari na lool, wax ji bari na, waaye nag li ci am solo mooy ñu xam li nu bëgg rek. Noonu sunu bëgg-bëgg benn la, sëñ bi rek. Ñun Sëñ Tuubaa rek sunu bëgg-bëgg. Toppatoowuñ lenn, xooluñ lenn, utuñu lenn, Sëñ Tuubaa rek. Ñu ñaan jàmm nag, di ko ñaan ci réew mi yëpp jàmm. Jërëjëf, yéen ko teewaay di woon.
Sayxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Sayxi Fallilu, yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilu. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii nu nekk ak guddi gu màgg gu tedd gii nuy dëgmal, di guddi gi nga xam ne ci la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam riñaanoon Borom bi tabaaraka wa taala, jële ko Masjidul Haram yóbbu ko Masjidul Aqsa, muy al Isra, waaye mu jële ko foofee yóbbu ko fa moom, muy al Mi'raj. Sunu sang bu tedd bi Cheikh Mamadou Fadel feeñ ci moom itam ba mu ñëwee maase ak jaamu Yàlla gën a màgg jaamu Yàlla muy julli juróom, waaye nag seex gi mu seexoo ak moom feeñal na ko ci ak dundam, ndax moo eggale jumaay Sëñ Tuubaa ji, moo ko jiite 5 at, waaye moo taxawal daara ci biir jumaa ji, moo ajali Sëñ Tuubaa, moo defar dëkk bi ba mu mel nii ni ko Sëñ Tuubaa bëggee. Noo ngi fi nag ci kanam doomam ju tedd ji Sëriñ Chérif Fanta Madi Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal, di ko nuyu, di ko ziyaare, di ko ñaanal suñu Borom mu yàgg fi lool, daal di ko wér. Mbàkke, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziyaar la rek, xam naa dañuy barkeelu kàddu yu gàtt rek jëm ci bis bi, waaye ci liggéey boobu nga xam ne nag moom leen sëñ bi dénk ak tolluwaay bi, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Cheikhouna, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ndokkeel, di ndokkeel mbokk yi nga àndal yëpp. Nuyoo beeg ziar bi nag ñu ngi ko tàmbale ci suñu kilifa ñoom, Cheikh Mountakha, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi, may ko wér. Di ziar Sëñ Abo moom Sëñ Fallou, di ñaan suñu Borom yàggal ko, may ko wér. Di ndokkeel mbokki taalibe murid yëpp, waaye di ndokki jullit yëpp, ni nga ko waxee léegi, ndax bis bi dafa am ñaari cachet. Benn bi mooy ci la suñu Borom woowoon yonent bi al Isra wal Mi'raj, jox ko sërite bu doon bi mu ko jox, julli juróom ak ya ca aju yëpp. Waaye nag nu am ci tawfeex, am ci Sëñ Fallu mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, suñu bët sëriñ bi, mu joxe ndigal daa ko def, ñuy wéyal ci sunna soosa, te mooy bu jotee ñu daje wàcc jàng alxuraan, defi ñaan, ñaanal ko, def ay salaatu, jàng alxuraan ak xasida ak bernde lu looy mën. Loolu nag ñu ci sant njabootu Sëñ Fallu gépp, waaye di ci sant itam mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe waa réew mi yëpp. Kon ku ci nekk dafa am ay aada ak cosaan yoo xam ne ñoom dañ koo amoon, lislaam ñëw bàyyee leen ko, ñu wéyal ko. Am loo xam ne tam lislaam yi leen ko jox, ñu couleur ko seenu gisin ak seen daw. Loolu nag nit ñu ñuul muccuñ ci, Sénégal mucc ci, Afrique mucc ci. Xëy na loolu bu kër gi taxawoon, danañ ci mën a feeñal li nga xam ne africain yi indi nañ ko, Sénégal indi na ko, Touba indi na ko ak yoonu murid. Moo tax lu am solo la, projet culturel boo xam ne Dimension bi kawe na lool ci wàllu xam-xam. Loolu Sëñ Muntaxa nag loolu la dégg moom. Waaw, moom liñ ci wax ñëpp moo nu gën a xam. Ba tax mu jox ko fulla jooju, fayda jooju, ne ma jiitu ma ci, dinaa la ci fekk. Te xam naa danañ fekk na ma ci ba noppi te tàmbaleeguñ. Kon dafa mel ne jiitu mën naa ne léegi daa jiitu ne ñëw leen. Waaw, ndax loolu mu def, joxe tur, joxe barab, joxe xaalis, mënu su ko weesu. Waaw, kon nag ma di ci soñ sama bopp, di ci soñ mboolem jullit ñeeg bokki taalibe ak waa réew mi, nga xam ne daal lu am njëriñ la, loo xam ne njëriñ sax du yem ci Touba, ndax ni mu war a mel bu ni melee te noppi amul gan gan gu ñëwati ci réew mi te ñëwoo fa. Te lañ fay wut si mooy xam Sénégal, te bu loolu lépp day jur ay yeneen njëriñ yoo xam ne mën na ko indi réew mi. Tourisme ak te léegi xam nga tourisme religieux sax daa xew. Waaw, tourisme boo xam ne dañu wàllu tourisme boo xam ne dañu ko teg ci wàllu diine, gëstu ak mel noonu. Kon daal loolu ci gàttal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax. Di leen sant, leen gërëm nag, di ñaan suñu borom barkeel liggéey te barkeel lépp, incha Allah, barkeel Sëñ Tuubaa.
Sawru Faal, Sawru Faal moo jëfal ba muy leeral.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.